Na jàmm ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien xëy di ñu xibaar naan ñu Macky Sall lan mooy ay feemam wala lan mooy ay pexeema, ndax dañoo gis ne fii ci réewum Sénégal bëri na ñoo xam ne dañu doon songu Macky Sall di ko yàq musiba ak mbelengaan, waaye nag bu ñu demee ba ci mujjantal ga dañu koy xalamal, dañu koy riite la. Maanaam gis nañ ko nag ci ñi nga xam ne ñooy activistes yi, ndax barki Demba Ndiaye ku ci mel ni Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, lu mu fi waxul Macky Sall daf ko fàtte, jamono ji ma ngi koy xalamal, ma ngi koy riite la. Ba tey ci journal bi di Réew Mi Quotidien nee na ci presse bi, ci journaliste yi, am na tamit ñoo xam ne yekk nañu fi musiba ak mbelengaan Macky Sall, jamono ji ñoo ngi koy xalamal, ñoo ngi koy riiti la. Ci lu jëm ci wàllum politique bi tamit gis nañu ci ñoo xam ne yekk nañu fi Macky Sall musiba ak mbelengaan, ku ci mel ni Bamba Fall, maire bu Médina, ak Idrissa Seck mi jiite parti Rewmi, te nag jamono ji ñoo ngi koy xalamal, ñoo ngi koy riiti la. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien ci xëlim ak Assane Sambo nee na lii ay feem la, wala nag Macky Sall xaalis la yore, wala ñii nga xam ne ñoo ko doon songo ba léegi ñu koy riiti la, dañoo amul conviction, maanaam dañoo amul ay gëm-gëm, wala xaalis baa fa jaar. Yéen kaay gi di la Mandat nee na bu ñu waxante dëgg, Macky Sall ma ngi honoré ñi nga xam ne ñooy insulteurs yi, maanaam saagakat yi. Macky Sall ma ngi leen di jaajëfal, mel ni ku leen di takkal nag ay médaille. Yéen kaay gi de la Tribune nee na Macky Sall ginnaaw transhumant yi nga xam ne Macky Sall jël na leen, maanaam nag Macky Sall saagakat yee ko dese, ginnaaw bi mu jëlee transhumant yi, jamono ji ma ngi jël saagakat yi. Te nag bu ñu waxante dëgg, Macky Sall moo fi doon ñaawlu ñi nga xam ne ñooy yàq der, ñi nga xam ne ñoo doon saaga di yàq ay famille. Macky Sall moo fi waxoon ne am na loo xam ne mënuñu ko nangu ci réew mi, maanaam nekk ci sa ginnaaw ordinateur di kacci kacci di saaga ay nit di yàq ay njaboot, loolee mënuñu ko nangu. Loolee la Macky Sall doon wax. Tey Macky Sall moome nag moo dem jëli saagakat bi gën a mag di def ak moom interview, di wax ak moom, di kolasante ak moom. Lii nag mooy lajj dëgg, lajj gu Macky Sall lajjee ci gouvernance sobre ak vertueuse bi nga xam ne moom la fi doon wax ci réew mi. Yéen kaay gi di Le Vrai Journal ñu xëy fekk fa maire Dakar Barthélémy Dias nee na nag mobilisation bi nga xam ne coalition Yewwi Askan Wi bëgg nañu koo amal ajjuma ji nga xam ne moom la ñu dëg ma la, amul lenn lu koy tere am, kenn amul kenn koo xam ne Barthélémy Dias nee na dina tere ñoom ñu amal seen mobilisation. Te nag jamono ji nag mbir mi bu ñu xoolee ni muy demee, dañoo bëgg nag nii la annuler mobilisation bi nga xam ne Yewwi Askan Wi namm nañu ko amal. Yéen kaay gii di Walf Fadjri nee na coalition Yewwi Askan Wi kay jamono ji mën nañoo wax ne dañu ko ligoté, ndax Macky Sall mi nga xam ne moo fi wax naan waaw sama tournée bi ma doon def ci Kolda, Sédhiou dama koy bàyyi ndax code électoral bi, pré campagne nangam nangam. Bacary Domingo Mané journaliste nee na Macky Sall lii daf koy taafantaloo, xanaa lii lu bees la. Yéen kaay gii de la Témoin ñu koy fekk fa Birahim Seck nee na en tout cas ñii nga xam ne ñooy pouvoir bi, nee ma ñi ànd ak Macky Sall ñoo ngi fawe nag safara, ndax ñaari baat ñett ñu naan rebelle, waaw jàpp nañu rebelle ci mobilisation ba nangam ak nangam ak nangam. Birahim Seck nee na loole nag amul lenn loo xamante ne lu baax la, te nag ñii war nañu ko bàyyi, amul benn njariñ, te lii nag maanaam safaan wa rek ak giraawaale ko njombe rek la mën a andi ci réew mi. Ñi ànd ak Macky Sall ñoom daal ñaari baat ñett ñu naan waaw jàpp nañu rebelle wala ñu naan diw rebelle la, loolee baaxul ci réew mi, dañu ko war a bàyyi. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien mu xëy di ñu xibaar naan ñu bu dee am na ñenn ñoo xam ne mer nañ ba maara day taale, mooy kuréel gii di ànd gësam nee ma sit sasa te ñu yëngatu ci lu jëm ci wàllu wér ki yaram ki. Ñoom nag nee nañu ajjuma ji nga xam ne moom la ñu dëg ma la danañu amal ab marche ngir nag jàppale seen naataangoo yi nga xam ne teg nañu leen loxo yóbbu leen ci kasu bi ci giraawali gi amoon ci hôpital Mame Abdou Ba ca Tivaouane. Yéen kaay gi de Le Quotidien xëy yóbbu ñu diwaanu Casamance, ca àllub Casamance ba at yi ñu génn xam ngeen ne am na nag ay nit ñoo xam ne dañu leen faa faatoona, ñi ñu njort na ñoo leen faata. Niki démb nag yoon yëkkati na ab dogal ku ci mel ni René Bassène ak Ampoy Bodian, ñi nag tëj nañ leen li des ci seenug dund. Maître Ciré Clédor Ly mi nga xam ne mooy seenub avocat nee na nag justice sub réew mi jamono ji ni muy doxe man dama see jaaxle, man maître Ciré Clédor Ly. Ñii nga xamante ni tamit acquitté nañ leen, am na ñeent ñu ñu acquitté ñoo xam ne nee nañ leen yéen defu leen dara, waa ñii nan lañ leen mën a bàyyee ci kaso bi lu toll ci 4 at, xëy nag génn leen noolee daal. Ki nga xam ne nag mooy René Bassène moom dafa waxoon ne bu ñu ko tëjee dafay xaroo. Maître Ciré Clédor Ly nee na nag loolee ñoom danañu fexe ba mu teg ko ci suufa. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien, njiitu réew mi di président Macky Sall ni ki démb daat nay inauguré école de la marine nationale ci camp militaire général Mountaga Diallo bi nekk Bel-Air. Yéen kay gi nee na Macky Sall daat nay nag fàttali ñi nga xam ne ñooy force de défense et de sécurité yi li nga xam ne mooy seeni devoir, maanaam seeni warugar ak nag taxawaay bi nga xam ne moom la ñu war a amee. Yéen kaay gi nee na Sadio Mané benn tànkam beeg benn loxoom bi ma nga ca Bayern na, maanaam Sadio Mané jamono ji mën nañoo wax ne sax presque dem na Bayern na. Moom Sadio salaire 13 ci milliards la ñu koy fay at mu jot, loolee la Bayern na d'accord. Yéen kaay gi di Record nee na Ligue des Nations ñeenteelu bëccëg bi tey ji match bu rëy am na diggante Allemagne ak Italie.